Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi leen di ziar bu baax, yéen abonné yi, yéen ñi suivre, dañu topp ci suñu chaîne yi di TikTok wala YouTube, di kontaan bu baax a baax a baax di àndat ak yéen beneen yoon. Waaw, tey biñ leen indil nag mooy wàllum couple, ñi nga xam ne dañuy sëy te Yàlla mayaguñ leen njaboot, incha Allah. Bu loolu amee, ku góor ki wala ku jigéen ki, kenn rek mën na ko see def. Dafay sikkar yaa waarisu, moom lay sikkar 2520 fois yaa waarisu. Xam nga 2520 fois dafa nekk nombre bu kéemaane, dafa nekk nombre boo xam ne mën nañ kaa diviser lu ko dalee 0 ba 9 bariwut. Kon moom turu Yàlla boo ko liggéeyal rek day joxe résultat, incha Allah. Moom ngay wér du yaa waarisu 2520 fois, nga teg ci ay Alxuraan bi di rabbi laa tazarni fardan wa anta waaris. Moom yaa ngi koy liggéeyee sa nombre at yi, mooy kii sikar nombre at yi am, moom looy jëfandikoo pour def sikar bi. Xam nga wàllum jafe-jafe, wàllum am doom, li ci gën a bari ay jinne ñoo koy causé, mooy faw rab. Waaw, faw rab nag dañ koy traité, ndax waxuma la wàllum am doom rek, mais am na jigéen ñu bari ñoo xam ne sax amaguñ jëkkër, wala am ñoo xam ne ni suñ nekkee nit mu trompe leen, lépp faru rab moo koy def. Faru rab nag am na, dañ koy liggéey, dañ koy traité ba mu jeex. Mais incha Allah bu dalee nit, mën na di réciter, mën na di def werd ayatul kursu 330 fois, moom day dàq wàllum saytaane yooyu yëpp da leen di dàq, incha Allah. Tey li lañu indiloon, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, te di ñaan tamit mboolem ku ko jëfandikoo Yàlla def ci tawfiq. Asalaamaaleykum.